Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet Buzz M TV. Dañuy ñëwaat ba léegi si tolluwaayu kii di président Ousmane Sonko. Li nag nekk benn lettre bu njiital ndoxalu kaso yi def di ak tënk si tolluwaayu wér-gu-yaram kii di président Ousmane Sonko gu jéggi dayoo. Fi mu ne nag maa ngi lay defal ak tënk si tolluwaayu wér-gu-yaram kii di Ousmane Sonko. Ñuy wax Ousmane Sonko mi ngi nekk si réanimation fële sa hôpital depuis le 17 août 2023 ba léegi. Moom daal lu mat 2 fanu moo ngi nii mënul wax, mu ngi wéyale tàngooru yaram wu yàgg ba toll si 40 degré yu ànd ak di lox ak di woccu, lépp boole ko ak xëm ba ñu mujj ko yóbbu sa réanimation. Donte defal nañu ko nag ak ceytu, xamees nañu ne moom tàngooru yaram bi tàmbali nañu ko defal lu ñuy wax antibiothérapie, waa antibiothérapie propolis. Mu ne tamit di wax que nag bàyyil xel itam ne bu loolu weesoo, li muy faral di xëm moom Ousmane Sonko day waxtu tamit ak di yëkkati ay kàddu yu kenn xamul. Maanaam daal moom Ousmane Sonko mën nañ ne daal lu mel ni ak ndofte moo ko dugg. Li muy bëgg daal nee na mooy ñu delloo ko fële sa kaso Sébikotane. Donte tolluwaay wér-gi-yaram nag dafa soxla, maanaam namit ñu bu ñu sukkandikoo si fecckat bi, maanaam kii yu ndoxalu ko kaso yi ñu téye ko ba léegi. Waaw, maanaam nag tolluwaayu wér-gu-yaram Ousmane Sonko dañ ko war a téye. Waaye nag bile bataaxalal daal moom la njiital kii bi daal di bind ki nga xam ne nag moo di jëwriñu yoon ngir xamal ko tolluwaayu kii di président Ousmane Sonko jamono ji mu nekk.